Ak Ibou Diouf, ca Nigéria la ñuy dem. Foofu le am na benn épidémie de diphtérie, muy jàngoro buy jàpp put yeeg bakken yeeg lu ni mel, faat na lu toll ci 600 nit.
Muy xayma boo xamante nag, soxna Naata, kilifa yi fësal nañu ko, jàppe ko nag li nga xamante ne mooy njeexital atum 2022. Loolu nag ñu ne lu toll ci 10,002 nit yoo xamante ne jotoon nañ am feebar bi, waaye nag boo xoolee daanaka 600 yëpp dañu mujjee ñàkk seen bakkan ci état de Kano nekk ci bët saalumu Nigéria. Nag bët gànnaar ñoo ci gën a loru. Ñu dem fi nga xamante ne rek wax ci Assemblée parlementaire du Conseil de l'Europe, ñu gën ko xam ci APCE. Ñoom nag démb rek la ñu nangu ne génocide Holodomor te mu amoon fi nga xamante ne mooy Ukraine. Ñu ne boobaak léegi nag am na daanaka lu jege 100 at. Ñoom nangu nañ ne rek li ko waraloon mooy xiif bu métti bu fa amoon. Nu nag contexte bi tax ñu amal ko rek mooy jot nañ ko wote fi nga xamante ne mooy assemblée boobee, te nangu nañ ne loolu lu doxuloon la, te am na ñu bëri tamit ñoo xamante ne jamono ji dañuy sàkku rek ci njabootu ñi fi des ñu jox leen ay ndàmpaay. Ñu wax rek ci fitna bi dox diggante Israël ak fi nga xamante ne mooy Palestine. Ñu ne nag waa Israël ñu ngi xamal mbootaayu ndaw xeet yeneen dina am lu toll ci 1 million nit ak lu tegal yoo xamante ne rek foofu ñu jële leen ci diwaan yi nekkoon Gaza, ñu jóge fa rek, ndaxte dañuy njorte ne fii ak i fan yu néew mën na am ay yeneen fitna yu fa juddu. Moo tax nag waa ONU moom ñu ngi ñaawlu boobu la dogal rek, tey sàkku ci ñi nga xamante ne mu ñooy Israël ñu fexe rek ba xoolaat seeni taxawaay. Ca Madagascar moom, mbirum élection ba ñu ngi koy waajal. Daanaka présidentielle ba dañ ko daxandi ci benn semaine. Li ko waral nag, dañu gis ne rek am na ci candidat yoo xamante ne dañu amoon ay jafe-jafe. Moo waral nag ñi nga xamante ñoo féete ci kuje gi di ñaawlu ni mel, jàpp ne nag kii di Rajoelina moom dañu def kentalaay kàttan ngir gën ko dooleel. Union européenne ak États-Unis ci jamono jooju tamit ñu ngi xool bu baax lépp lu bàyyeekoo ci boobule élection. Ca Côte d'Ivoire, ministre ivoirien des Affaires étrangères ci Kandia Camara moom la ñu tàbb rek muy jigéen bu njëkk bi nga xamante ne mooy jiite Sénat ba. Mu doon loo xamante ne gulet la foofu ca Côte d'Ivoire. Vote ba nag daanaka lu toll ci 91 yi wote yëpp dañu ne waaw, am ñett ñoo xamante ne rek kenn xamul fi ñu féete. Kandia Camara nag bokkoon ci kilifa wala bokk ci kilifay RHDP, nekkoon na fa tamit ministre de l'Éducation ci ay at ak conseiller spécial du ministre du gouvernement de transition atum 2003 jàpp 2010 bi fitna bi du fa juddu. Soxna Naata, ñu jeexale ko République démocratique du Congo. Foofu nag dafa am ay militaires yu bokkoon MONUSCO. Ñoom nag dañ leen tuumaal ne rek dañu def naka sudul noonu, ndax ay jamono dañu demoon rek ci ay bërëb yoo xamante ne dañ ne foofu militaire waru fa dem, rawatina ñi nga xamante ne dañuy ñëw ngir ëttu kaaraange. Agence France Presse nag ñoo xamle xibaar bi. Ñu ciy tudd nag ay militaire wala sax bokk na ci ñoo xamante ne dañu njort ne seen cosaan mooy Afrique du Sud, ñëwoon fa rek ngir bokk ci boobule mission. Soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Ci ñaareelu pàcc bi, bu leen fàttee, dinañ ànd ak Famara Ibrahima Cissé, moom moo jiite ACSIF, di association client ak sociétaire institution financière yi sénégalais yi ak seen banques yi, jafe-jafe yi ñu ciy am. Loolu lépp dinañ ci indi ay leeral ak moom. Et puis Samba Ndiaye, nekkoon rek récemment directeur général des Grands Trains du Sénégal te ñu tekki ndombol tànkam, nekk candidat déclaré ci présidentielle bu 2024, dinañ ko dalal, moo nar a nekk suñu gan. Ak Focus Culture bi itam, bu leen ko fàttee. Léegi ñu soobu ci xibaaru météo yi. Tey jii.